بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Mukallaf bul jox sa dund ñoo xam ne dara du seen métier lu dul politique politicien bu ko def. Waaw, mais sama turandoo ñëw jëfandikoo ko ci wàllu économie, te mooy golo du bay ba bu dundee. Waaw, wala tulqu bi aydikum ila taaluka. Waaw, kooku moo ko organisé. Ba tax na échec yi tariqa def yépp ku ne teg na ci bëtam. Seetal loolu, échec yi tariqa def yépp ku ci ne teg na ci bëtam. Mais boo ko bañee nag yaa tooñ borom bi, soo ko nangoo nag mu wut fu mu la jaarale. Et puis c'est tout. Kooku lool rekk la, kooku lool rekk la. Mu mel ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, parce que cheikh it dafa bokkoon ci charte kuy jël tariqa bi mu ne la wutal métier, parce que àdduna bu kenn amul métier catastrophe lay indi, catastrophe ci kaw catastrophe. Xam nga kalimatu xaqin urida biha al batil, Ali ibn Abi Talib ba ko jëfan, Zeynul Abidin doon na ko ci moom, Cheikh doon na ko ci Zeynul Abidin, Cheikh El Hadj Omar doon na ko ci Cheikh Maodo, doon na ko ci moom, Sëñ Babacar doon na ko ci Maodo, ba ci man mii di wax ak yéen kalimatu xaqin urida biha al batil. Ndaxte Cheikh li mu digaloon njaboot yi, xam nga Cheikh du wax taalibe, njaboot rekk lay wax walla soppe. Seetal loolu, ndax Serigne Alioune Gueye dama ni ko lu tax ngay lekk àddiya te dafa xaram, ndax Umar ibn al-Khattab ne dafa xaram. Mu ni ma dama loru moo tax, te loroo tax nit di lekk médd. Waaw, ma xam ni loolu kenn amul loo ca teg. Ma ni ko waaye man nga am métier. Mu ni ci sama âge. Ma ni ko waaw. Mu ne ah déedéet mënul ne. Ma ni ko même métier yi ñaari ci gën te bu ci ne màgget mën na ko, mooy mbay ak commerce. Mu ni mënuma ko mukk. Waaw, ma di ci waxtaan ak góor gi nag, mu ni ma addiya buñ ko dee tere diggante taalibe ak sëriñ lañ ko tere, waaye diggante soppe ak soppe kenn terewu ko. Waaw, te mu ni léegi taalibe amatul, ay soppe rek am. Waaw, mu ni ma te soppe lum la jox, waxuma ni dagan na waaye gàllaaj la. Wallaay moo ma ko wax ci lamiñam. Waaw, soppe lum la jox waxuma la ni dagan na waaye gàllaaj la, moo ma ko wax ci lamiñam. Waaw, te looloo am. Mu ni ma ndax li ci imam Shafii wax ku ne dégg na ko, nee na alhadiya hiya alaamatul mahabba la shak. Ah waaw, mu ngoog. Moo tax léegi taalibe amatul, soppe rek am, soppe ñëpp soppe lañu ñëpp. Waaw, te soppe lu mu la jox waxuma ni dagan na, loolu la sëñ Babacar wax, waxuma ni dagan na mais gàllaaj la, gàllaaj gàllaaj. Waaw, mu mel ni kon nag kalimatu xaqin urida biha al baatil, képp kuy borom jamono te amul bëccëg boo ko jëfandikoo sa nekk borom jamono des na, maa la ko wax. Waaw, ndax Cheikh bi taalibeem bi ñëwee ni ko man daal gouverneur bi ma nekkal daf ma lëjël, te li nga ma digal yëpp maa ngi koy def, maa ngi bay, maa ngi def commerce, waaye xam naa gis na sama wërsëg rekk Ñu di ma jaxaseeg moom ba sonal na ma. Ma bëggoon ñëw rekk nga defal ma ci ñaan. Ni ko loolu kenn du ci def ñaan kese kese, nañu dem ci gouverneur ba. Ñu àndandoo, Cheikh war fas ànd ak njaboot bi, ñu dem ci gouverneur ba. Mu ni ko loo joteeg njaboot bi? Wax a wax a wax, mu ni ko daal ñi ci quartier bee ma booleeg moom, te man lu ma jullit wax ma gëm ko, te nee ñu nangam, nee ñu nangam, nee ñu nangam, te man lu ma jullit wax ma gëm. Cheikh làmb sacoche bi mu amee, génne ci kaamilu alquran, teg ko ci kanamu gouverneur bi, ni ko teg ci sa loxo, wax ni ñi ci quartier bi jullit lañ. Te ci quartier bi la gouverneur bi dëkk, fi la xaadi bi dëkk, fi la yilimaan ji dëkk, waaye gouverneur bi ñemewul teg loxoom ci kaamil bi. Seetal loolu. Moo tax Cheikh ni ko li nga wax ni quartier bi ay jullite ci dëkk, kalimatu xaqin urida bi al batil. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, nga xam ni bopp yëf yi dellu si na, crise bay dox ba foofu. Yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar, ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rekk la daan wujjeel te di ko nëbb. Xam nga loolu dafay am, fekk nit koo xam ni lépp a mat na, nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom. Seetal loolu te di ko nëbb, fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp. Waaw, fekk xam na ko, ak koo xam. Benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar, dal di xund nag, xul xul xul. Jabar jaa ngi koy dégg, doom jaa ngi koy dégg. Waaye bi mu soloo ba sol mantoom, sol ay botam, ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko ay bu la lislaam amul woon nu muy def. Te kat mu ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés. Waaw, su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko, parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu ni jaaduwul, parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal mu'minuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu haqqin urida biha al baatil. Wallaay ndeysaan. Waaw, te looloy dëgg. Waaw, te looloy dëgg, kalimatu haqqin urida biha al baatil. Moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxt kenn mënu leen yeey, kenn mënu ko, ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer. Loolu moo tax, loolu moo tax ndeysaan dafa am benn kilifa ku am doole, waaw, te xam politique fii ci Sénégal. Mu xëy wax ilimaan bi ni ko man daal dama bëggoon, dama soxla Cheikh te bëgg waxtaan ak moom ci sa kanam. Mu ne ko kooku de baax na, mën naa ko téléphoné wax ko ko. Mu téléphoné ma wax ma ko. Ma ne ko kon jarul ngay déplacé, dinaa ñëw sa kër jël la ñu dem seeti kilifa ko. Ndeke dañ ma booleeg moom, man yëguma. Naka laa ànd ak ilimaan bi ba dugg ci biir kër gi rekk, ma gis mu fas kanam.
Xam nga Cheikh, sama turandoo dafay wax ni ki la seet si ci sa kër, nee na moom moom kër ga ba ba mu fa jóge. Waaw, ne bu ko woon mukk kanam gu bon. Waaw, ki la seet si ci sa kër moom moom kër ga ba ba mu fa jóge, loolu la Cheikh wax. Ah, ma ñëw gis mu fas kanam, dal di rekk xasal xàññi ni waaw man dégg nga sëriñ li ma ca xam mooy deram ak kurusam, bu ko paasee de politique dina xam ne maa ko ci man. Ma ni ko yow li nga wax dafa am borom. Mu ni ma koy borom, ma ni ko Cheikh El Hadj Omar, demal yee ko ca Bandiagara nga wax ko ko. Waaw. Ma ni ko walla nga dem ca Nioro Maamu Ndari ña sant ba nga yee leen wax leen ko. Waaw. Dal di jóg rek dem. Ca guddi ilimaan bi téléphoné ma, ni ma man daal am naa mbett lool, ndax dama defe noonu jàmm la lay doye. Waaye mu ni ma ba nga fa jógee daal toog nañu waxtu Yàlla kenn waxul, moom waxul man waxuma, ndax danoo jommi. Ba mu yàgg mu ni ma waaw lii de erreur la, nanuy def ba dabaatal ko. Ma ni ko ah du ci yi jamono nag, dangay bàyyi ba yeneen i jamono moo gën, parce que dafa garaaw, di nga def lu garaaw la. Nee na ma it ma wax ko bàqu maama, ni ko parce que yéen da ngeen a dof, pourquoi ngay wax loolu Cheikh Tidiane ak foo ko teg? Waaye mujj na ko dabaatal ba lu ma nekk rek ma nga ci, Yàlla xam na ko ndax borom xel la. Te yooyu erreur la, yooyu erreur la, erreur bu garaaw la. Te mas naa ko wax Senghor mi ni ko li ngay tawat ci Sénégal yi da nga wax ni amuñu sensu mesure, daf koy tawat rek, di ko tawat rek, waaye bés bu ko Sénégalais yi jàppee ba bàyyi ko moom it dootul am sensu mesure, da ngay waaru sax, parce que noonu la ñu mel, ils sont comme ça. Yàlla xam na ko. Dañ ci daan soowoo maag moom, kenn mënu la ko nettali, mais benn njariñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Waaw, wallaay ndeysaan, benn njariñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Yàlla xam na ko.